أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Mbokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ñu ngi dellusiwaat di ànd ak mbokk yi ci waxtaan woo xam ne ñu ngi koy fàttali mbokk jullit yi, di ko fàttali sunu bopp, di leen wax ne cey lislaam, wallahi leen du lislaam, dara mënul wutu lislaam, dara mënul remplacer lislaam. Lislaam luñ ko dendaleel raw na loolu. Yéen mbokk jullit yi, hal araftum, ndax xamoon ngeen limaza yaxtasilul muslimuuna, lan moo tax jullit yi sangu? Xoola lislaam ni mu fonke set.
Il est 11 heures.
Ne la booy armal da nga sangu, booy dem jumaa da nga sangu, boo séqeek sa soxna di nga sangu, boo yëgee sa yaram taq wala tilim da nga sangu. Cey lislaam. Ndax xam ngeen limaza yastanji'ul muslimin, jullit ñi di fomp wala di raagu bu nu demee ginnaaw kër, setal seen ginnaaw ci ñaari yépp, ci ñaari yoon yi, yoon bi ci kanam, yoon bi ci ginnaaw? Xool leen lislaam lim ci wax. Ndax xam ngeen mbokk yi, lislaam nim fonke set? Amul benn diine wala benn organisation ci àddina bu gën a respecté lislaam laab. Boo demee wanag, ñu ne la yóbbaale ndox, nga ni awma ndox, ñu ne utal xeer wala bant wala sagar wala këyit. Almuhim yii, boo soxlaa tuur ndox ut ci benn, boo demee ginnaaw kër ca cabinet ba utal benn ci yii, ñu ne la nag ndox a gën. Amul benn diine laa la wax bu toppatoo laab lu mel ni lislaam. Fekkee tey dañuy woote laab, naan raxasu leen, set leen, pompe leen, yëlëb leen, raxas leen. Allahu akbar, ma azamak ya islaam, lislaam yaa màgg. Mbokk yi, ndax xam ngeen ni, hal araftum limaada yatawaddau almuslimuuna kullu salaa ala awqaati almutafarriqa? Ndax yéen a ngi seetlu, ndax xam ngeen ni jullit bi dañ ko sant muy jàpp ci waxtu yu wuute, ci waxtu yoo xam ne àndut. Julli suba ñu ne la jàppal, julli tisbaar ñu ne la jàppal, tàkkusaan ñu ne la jàppal, timis ñu ne la jàppal, gee ñu ne la jàppal. Allahu akbar. Ci ay waxtu yu wuute ngay laab, di soccu, raxas sa loxo, raxas sa gémmiñ, raxas sa bakkan, sëlmu, raxas say loxo ba ci ténk bi, masa kawar gi. Allahu akbar. Nopp yi, tànk yi. Laa ilaha illallah. Tey lii lañ ñi sant. Tey organisation si ci àdduna bi yëpp ñi ngi wax nit ñi laab leen, set leen, raxasu leen, def leen lii, def leen lii. Ndeysaan, dégg naa benn mbokk Muy wax ne feebar bi kuy socc du ko am, ndax socc day tax sa put di tooy. Allahu akbar. Kañ la ko yonent bi santaane woon? Yonent bi daan socc ci juróom-ñaari wàll, ci juróom-ñetti anam yonent bi daan ko socc, juróom-ñetti anam yonent bi daan ko socc. Allahu akbar. Ñu digal la ko yow tey jullit, ne la del jàpp ci ay waxtu yu wuute. Hal araftum, ndax xamoon ngeen, limaza yaxtasilul muslimun aydiyahum qabla al akli wa baadahu? Ndax xamoon ngeen lu tax jullit bala muy lekk ñu ne ko raxasul, bu lekkee ba pare ñu ne ko raxasul? Allahu akbar. Kañ la diina ji santaane woon lii? Dangay lekk ñu ne bala ngay lekk raxasul, danga lekk ba pare ñu ne la raxasul, nga tëdd yeew ñu ne la balaa ngay def dara raxasal sa loxo yi ñetti yoon, ndax xamoo sa loxo yi fu ñu fanaan. Allahu akbar. Waaye mbokk yi, ñun li ñu am dañ koo xamut, ñun li ñu am dañ koo réere. Moo tax torox tàngeek alkande di dal sunu kaw ak ay mbugal ki ay musiba ki feebar. Waxuñu jullit du feebar, waxuñu jullit natt du ko dal, waaye bu ko dalee l'islam préparé na ko ay yoon yoo xamante ne mbir ma du diis, mbir ma du métti, dina am fu mu ko teg te dina ci génn ci kàttanu Yàlla. Mbokk yi, ndax xamoon ngeen lan moo tax jullit islam sant ko mu laab, muy jàpp ci dem ginnaaw kër, ci sangu, bu gisee baax ak bu amee doom? Xoole yëpp dañ cee sant nga laab, dañoo sant nga laab nga jàpp, dañoo sant boo demee wanag nga laab, dañoo sant ngay sangu, dañoo sant boo gisee mbaax boo paree nga laab, boo amee doom boo paree nga laab, yëpp laab. Allahu akbar. Pour foo nekk nga laab, waxtu wu nekk nga laab, jamono ju nekk ngay laab. Moo tax boo génnee ci dara ñu ne la defal lii, nga bëgg julli ñu ne la jàppal, génn ci wanag wi ñu ne acca demal nga jàppi. Waaw, dangaa dem ginnaaw kër ñu ne la acca, dangaa tilim ñu ne la sangu ji, dangaa sëy ñu ne la sangu ji, dangaa nekk ci aada nga pare ñu ne sangu ji, dangaa am doom nga génn ci fani am doom yi ñu ne la sangu ji. Mbokki jullit yi, hal araftum limaada yughatti al muslim wajhahu inda al atash? Ndax xam ngeen li tax lislaam ne booy tissooli muural sa kanam, wëlbatil sa loxo taf ko ci sa gémmiñ, booy wëbbali ñu ne la ubal sa gémmiñ gi. Allahu akbar. Tey loolu la ñuy wax, parce que microbe yi ciy génn waroo koo tissooli ci kaw nit ñi, waroo koo wëbbali ci kaw nit ñi, waroo koo sëqat ci kaw nit ñi. Allahu akbar. Kañ la yonent bi waxoon lii? Septième siècle. Ñu nekk tey 21e siècle di ko digle. Yéen jullit ñi, xam leen li ngeen am, xam leen li ngeen am, parce que Yàlla moo leen ko jox, parce que Yàlla mooy seen boroom, Yàlla du moroom. Alaa yaalamu man xalaq wa huwa latiful xabir. Yàlla bind moo xam, moom Yàlla mi bind mi xam moo ñu indil programme, ñu lànk programme bi. Moo tax tey addina bi ñu nekk ci ay jafe-jafe, feebar gane addina bi, lu ko indi tilim, lu ko indi ñàkk a set, lu ko indi ñàkk a laab, lu ko indi ñàkk a respecté yoon wala doxalin wala tëralin wi Yàlla tëral. Yàlla ne nii lañu lànk naan am nañ ay produit, am nañ ay garab, am nañ nangam, am nañ nangam. Yàlla ne baax na. Tey ji ñëpp dellusiwaat nañ ci. Yéen mbokki jullit yi, limaza, ndax xam ngeen lu tax ab jullit jamonoy tissooli, jamonoy sëqët, jamonoy wëbbali, ñu ne la bul ko def ci jaww ji mu dem, def ko ci musuwaar wala def ko ci sa ginnaaw loxo wala def ko ci sa yére, muural sa gémmiñ gi, ubal gémmiñ gi.
Gaz ba fay génn ak tuflit ba cay génn, bu mu dali kenn, bu mu tasaaroo ci jaww ji, bul ko def. Loolu kañ la la ko lislaam santoon? Yéen mbokki jullit yi, hal araftum, ndax xamoon ngeen limaza amarana rasuluna bi taxdiyati al awaani wa shaqa kullu layla? Ndax xamoon ngeen lu tax sunu yonent sallallahu alayhi wa sallam digaloon nu guddi gu nekk dañuy tëj ndab yi, ub ndaal yi, delloo bunt yi, tëj néeg yi? Ndax xamoon ngeen lu tax yonent santuñu ko? Allahu akbar. Tey ñëpp a ngi koy wax, daf leen nangam, daf leen lii, tëj leen ndab yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kañ lañu waxoon guddi tëj leen ndab yi, ub leen bool yi, ub leen siwo yi, dëpp leen kaas yi? Kañ lañu ko yonent bi santoon? Kañ lañu yonent bi santoon ñuy ub sunuy bagage, ñuy tëj sunuy bunt? Kañ di tëj fenêtre yi bu timis jotee? Yonent bi ne tëj leen fenêtre yi, tëj leen bunt yi, téye leen xale yi ci biir kër yi. Tey ñu ngi nii tey naan téye leen xale yi. Allahu akbar. Ma azamaka yaa lislaam, yow lislaam yaa màgg, yow lislaam doo moroomu kenn, dara gënu laa rëy yow lislaam. Mbokk yi, kañ lañu lislaam santoon ñuy muur bagage yi guddi gu nekk? Yonent bi ne def leen lii. Hal araftum, ndax xamoon ngeen ne limaza xarama allahu alxabais min altaami wa sharab? Kañ la lislaam araamaloon yenn lekk yi ak yenn naan yi? Kañ? Ñun ñu lànk ne lu nu neex lekk, lu nu neex naan. Tey jii ñu naan feebar bu bon bi, suppu njugub laak, suppu jaan laak, yeeli golo laak, nangam ak nangam. Kañ lañu lislaam waxoon lekk leen lii, bàyyi leen lii, naan leen lii, bàyyi leen lii? Allahu akbar. Li yàlla waxoon ñi koy jalgati yëpp tey teg nañ ci bët, tey teg nañ ci bët. Kañ la yàlla waxoon lekk leen lii, bàyyi leen lii, naan leen lii, bàyyi leen lii? Kañ la ko waxoon? Yàlla nee na ci Qur'an, lépp lu araam, lu silwisewul, lool laa leen tere. Yàlla laab, yàlla organisé, yàlla set, moo tax mu digal nu ko. Moo xam lu baax, moo moom lépp, mu xam lu nuy jëriñ mu ne ñu def leen lii, mu xam lu nuy lor mu ne moytandiku leen ko. Ci lekk mu daganal nañu loo xamante ne buñ ko lekkee nuñ ci am benn jafe-jafe, wér lañ ciy jële. Ci luy lore mu ne ñu bàyyi leen lii, bu leen ko lekk. Ci luy naan kazalika mu ne naan leen lii, bu leen naan lii. Xoolal, naan loo xam ne dalay tàqale ko ak sa xel, naan loo xam ne drogue la ci yow, dalay tax, day tax dootoo nekk nit, parce que boo amatul xel nekkatoo nit. Yàlla tere la ko. Mbokki jullit yi, hal araftum, ndax xamoon ngeen limaza xarama allahu aklul xanazir wal kalb wal qit wal faar? Ndax xamoon ngeen lu tax yàlla araamal mbaam xuux? Ndax xamoon ngeen lu tax yàlla araamal xaj, muus, jinax? Ndax xamoon ngeen lu tax yii yàlla araamal ko? Kenn ci ñun xamu ko. Yàlla mi ko xam, moom mi nga xam ne moo sàkk yooyu, sàkkuñu, xam ne yooyu lekk ko amuluñu njëriñ, mu nañu bu leen lekk lii. Yi ñu amal njëriñ yàlla terewuñu ko. Waaye doomu aadama ci dëgër boppam, xoola addina bi ni mu bëree ak li nga fi war a lekk ni mu bëree, yàlla la tere la mbaam xuux. Xool leen, mbaam xuux day lekk ba lekk doomam. Mbaam xuux mala la boo xam ne yàlla daf ko bind pour muy nettoyer suuf, pour muy raxas suuf. Mbaam lépp lay lekk. Moo tax kuñ ne mbaam xuux nga yow, bu yeboo nga xoolaat sa bopp. Mbaam xuux amul bañ, buy jur doom, bu paree doom ji day daw, day daw mel ni ngelaw. Allahu akbar. Moom dong mooy am doom bu juree doom ju ne pëccët daw, ndax bu tourné yem ci moom da koy lekkaat. Allahu akbar. Xool leen xaj wal kalb wal qit wal faar, xoola yi yëpp ñu tere ñu koo lekk. Ñun tey ñu koy rëbb di ko suppak Di ko soos ak di ko saaf. Allahu akbar. Hal araftum, ndax xamoon ngeen limaza xarama allahu almuxaddarat wal muftaraat wal xumuur? Ndax xamoon ngeen ndax Yàlla araamal sàngara, Yàlla araamal drogue, Yàlla araamal ñollu, Yàlla araamal lépp loo xam ne dafay fàddaate? Ndax xamoon ngeen lu tax Yàlla araamal ko? Yii ñu lim yépp mu toll ci 10 mbir, kenn ci ñun xamul woon lu tax Yàlla santaane ko wala lu tax Yàlla tere ko. Kon Yàlla lu mu digle lool la, lu mu tere lool la. Lu mu digle moo jaadoo def, lu mu tere moo jaadoo bàyyi. Mbokk yi, Yàlla du moroom boroom la. Yàlla du moroom boroom la. Yàlla bu diglee suñ ko deful rek def ko neex. Loolu la tukkulóor yi naan Allah so hulaaka jola. Yàlla buñ ko ragalul def ko neex. Benn seconde, benn minute, benn waxtu, benn bis, benn semaine, benn weer, benn at, Yàlla bu nu digalee bu ko neexee ñu def ko. Allahu akbar. Kon nag ñu dellusiwaat ci raay bi, ñu dellusiwaat. Feebar bi tegu ci àdduna bi, njàngat yu bëree bëri lañ ci war a jàng. Waru romb ci ñun rek, feebar la rek bu ñëw nii rek, faju nañ, wér nañ, wala def nañ nii wér nañ rek, su paree ñu delluwaat ci mbon nga ñu nekkoon ak caaxaan yi. Déedéet, dafa war a nekk njàngat ci ñun, surtout ci diine lislaam. Yii ma wax ni yëpp, lu tax ñu sant nu ko? Lu tax ñu sant ñu sangu? Lu tax ñu sant ñu dem wanag defaru? Lu tax ñu sant ñu jàpp julli gu nekk? Lu tax ñu sant ñi raxas sunu loxo balaa ñuy lekk, balaa ñuy naan, balaa bu ñu lekkee ba pare? Lu tax ñu sant ñu jàpp? Lu tax ñu sant ñu fomp aka laaboo ka raagu? Lu tax ñu sant nu ko? Lu tax ñu sant ñu bu ñuy wobbali nañu wub sunu gémmiñ yi, bu ñuy tissooli, bu ñuy sëqët? Lan moo tax ñu sant nu ub ndab yi guddi gu nekk, dëpp bagage yi? Lu tax ñu sant ñu araamal ci ñun lekk yu bon yi ak naan ko? Lu tax ñu araamal yenn rab yi? Lan moo tax ñu araamal drogue ak la ca aju, sàngaraak ya ca aju, ya ñuy tux ak ya ñuy fóon ak ya ñuy pikkeeroog ya ñuy diwoog ya ñuy naan ak? Lan moo tax yooyu yëpp ñu araamal ko ci ñun? Ay njàngit la yoo xamante ne war nañ koo jàng ci xew-xew bi nga xam ne mbokk yi moo gane àddina bi. Ñuy ñaan sunu borom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu, borom màgg gi, borom kun fa yakun, mu teggil nu ko, mu sàmm nu, sàmm njaboot yi, sàmm jullit yëpp fu nu mën a nekk ci àddina bi. Yal na Yàlla def ci ñun digg ak topp. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.